Loo xalaat lu ne dund naa ko fa. Bëgg naa ko ma jàppale ndax sasuma ci kenn ku ma jàppale. Bëgg naa ko ma jàppale te Yàlla tax mu bàyyi ma ci jàmm ak salaam rek. Fu ma ko waxee nag mu ne ma duma la wàcc tey, duma la wàcc ëllëg, damay takk samay jabar, ku dem ma takk keneen ca doo ci man dara, ca yow doo mën a sëyi feneen. Metti na torop nag ci man. 4 ati Yàllaa ngi nii ma toog ca xam naa ne leer na ma ne su ma ci jógu tamit loolu mu wax mooy doon lii am, du ma mas a bàyyi. Ñetti doom yoo xam ne kenn ku ne sama kër yaay nga juddoo, ku ci nekk liibaru kura lay indi ànd ak xaritam, ñëw ni tëf ci nopp bi ni diwa ngoog dem yoonam. Su ma toogee ba xale bi dëgër ma tàmbali liggéey, mu duggaat ci sëriñ si, fu ne mu dugg fa, fu ne mu dem fa, fu ne mu wax, ñu ñëw wax a wax a wax, ma delloo mu 3 weer laa fay am ñeent mu tàmbaliwaat. Ndax man xam naa jikkoom, am na fit, ñeme na sëriñ, lim nekk ci moom yëpp wallaay na si mënuma la ko sax wax, Yàlla seere na ko. Sëy lañ seqoon, mënatuñoo sëy. Bàyyi ma takk jigéen fekk mu mel na mu war a mel, nga takk ko yoroog moom di ko toroxal ak a metital ba dootul xam lu muy nuru, nga xëy ne ni ko nga bàyyi ko, abandonné ko partout, dem nag seeti keneen di takk. Ku ci am ay ñaari doom, ñetti doom, ñu abandonné la, teg la ne le di la toltiire lu ñaaw lu ne ñu def la ko. Ca boo waxee li ma ci gën a metti, dañuy wax naan ay xoolal doom yi, xoolal njaboot gi. Ca tey boo amee woon feebar ba dee sax, dañ xam nga lu ñuy mujj. Ah, wax dëgg Yàlla de dafa muñ li mu daj, naqara ko rey. Jigéen ñi bari na ci, am na ci ñu sonn torop. Buñ la doon wàcc sax nga am sa jàmm yaram. Ku dem nga takk keneen teg fa. Léegi nag ni kii moom duma ko wàcc, dama koy téye ndaxee dañoo amul njaboot. Léegi moom est ce que moom dinañ xool njaboot gi? Nit ki booy xool si moom njaboot di nga ko def yenn yi ba pare génnee ko sa kër mu dem, nga lànk ne doo ko bàyyi. Lu tax booy takk sëy bi ñu ne dañ lay yóbbu nga dem ci jàkka, imaam bi man laa maye, say mbokk toog ñépp maye la, bu dara desul lu dul tas sëy, ñu naan tribunal ko war a mën a tas, ca yow tribunal takkutoon sëy bi. Loolu tamit kilifa diine yi war nañu cee dimbali. Nga jël nit gaare ko ca tribunal, seeni mbir gaawul, yow mën ngaa dem topp dossier boo xam ne ay 2 at 3 at. Léegi loolu nga ak la nga toogoon seen kër, góor bëgg la koo téye, moom di dox ay soxla. Fu ma waxee mu ne ma mayuma la baat tey, mayuma la baat suba, foo ma woo ma wuyu la. Bis bu set loolu lay dëkkal ci sama nopp yi. Yi ñi bu yaboo ma ne goneem yi ba ma koy réglé kor yi gi jàll laa gis mu xotti ñaari yére indil leen ca occasion la doon wër, bëgg ku dellu ca këram ndax jabar yi mu yor yépp dem nañ. Wallaay nit ki lu ko waaye wax di nga ko waxaat ci sa biir bàmmeel. Waaye kooku Ndoye Bane li ma xam si moom yépp baaxul guddi, baaxul bëccëg, bon nag yépp bon, ñeme na sëriñ ca jaral na ko lu ne. Fallou Mbaye dëkk fii Touba Umul Xuraa, moom ak lu man di xew ci àdduna suur naa ko. Wallaahi faatu sax moo ma gënal fuuf dëkkateeg Fallou Mbaye ci kër. Suur naa ko këll këll këll, bëggatuma ci moom dara. Man maa doon sëy ak moom, na ma may sama baat ci jàmm ak salaam, deful ci man dara lu may fayee ko, amaluma ko alal. 10,000 la ma joxoon ñu jënde koy ndab, sama yaay yóbbul leen ko ca kër ga. Ba ma fay jóge génnewu ma fa benn ndab. Ab lal bu baax sax mosuma koo jëndal. Ginnaaw gi ba ma fa jógee la profité dem di jëndi lalam, naan màgget day bëgg a ñibbi seek day waaj a def nii. Ma toog di ko xool, lal booba ku ñëw wàcc booy dem wàcc ko fa, mu takk sa morom tëral ja. Fu ne wax naa la ko fa. Ginnaaw nag mënoo maa may baat ci jekk ak teraanga, xëy na su ma waxee ba ñépp dégg ma, dig ma ba te Yàlla tax, ngir Yàlla bàyyi ma te Yàlla tax, ca dem seeti keneen, ma seeti keneen. Dootul man ak yow ci àdduna, dem barab yi sax ama ko gënal.
Fallou Mbaye nag na bàyyi doom jàmbur ji nag. Man loolu laa gis quoi. C'est que nag xam nga am na yoo xam ne su fa soo demee ba jigéen di egg fa ak yow vraiment wax dëgg Yàlla, ah man woo naa Fallou Mbaye, mënuma awma lu ma ciy wax. Loolu la waaw, loolu la ma wax Fallou, woo sëñ Fallou Mbaye woo naa ko, loolu la ma wax. Mais wax dëgg Yàlla na ma la waxoon laay wax, man tey soo dee sama jabar ñu nekk ci biir kër gi nga def benn geste bu ndaw bu tuuti bu tolloog 0,1% que ni nobatoo ma, doo fanaan sama kër.
Déet, bul xoolee.
Waxu du ma xaar nga naan ma ay maye ma baat, ma nekk ak yow ci biir kër gi nga def ma benn geste buy niroog que ni 0,0,01% que ni nobatoo ma, maag yow fa la ñuy doxee yam. Du ma xaar nga naan ma nangam su ma defoon ci ay yow milliards, waaye fanaanu ku la nobul sax du fa wóorul.
Waaw, man de ñaar laa koy ñaan, ñaar laa koy ñaan, mooy na bàyyi wax ji.
Kan ci ndaw si? Ah, mu mënut a bañ a wax.
Ah kay.
Fan fu mu jëm ko?
Déjà mi ngi lambali doomam te dara xewagul.
Nu mu leen di lambal?
Kii ku ko dégg doo takk ci njaboot.
Déedéet, d'accord ma Ndiaye.
Déet, bàyyi ma expliquer la.
Non, du Dama d'accord ak yow.
Bàyyi ko mu ñëw. Non, mais il faut nga bàyyi ko mu ñëw nag.
Na ñëw, mais d'accord ma.
Li nit ñi naan ay bàyyi leen moo Ndoye Bane muy wax. Bàyyi nit ñi tamit ñoom ñuy wax.
Non, naa ko bàyyi mu wax, mais na gaaw daaneel ma tontu ko.
Ndiaye kay.
Xam nga yàgg ngaa dégg ñu ne jigéen magasin la.
Kii sëykat la, waaw.
Sëykat lii mooy sëykat.
Sëykat la, c'est parce que kii.
Waaw, mais d'accord, bul jaawale.
Waaw.
Sëykat, muñkat ak nitu sutura.
Waaw.
Moom li mu dund ba ñëw jooy ko fii.
Waaw.
Li ma leen njëkk a wax mooy dañ koo tooñ ci li ma dégg.
Waaw.
D'accord naa.
Waaw.
Mais nit a ngi dund lu ko yées toogaale ko.
Waaw, mais du ko mënu
Waaw, bàyyi ma wax la, nit dund na lu ko gën a metti, génn ca toog di ko muñ.
Njaay, nit ñi duñ benn de.
Waaw, d'accord naa, mais c'est-à-dire.
Et lu fees tuuru tamit.
Waaw, d'accord naa, loolu yëpp d'accord naa ci ak yéen. Mais xam nga ne kii tey ku ko dégg.
Waaw.
Bis boo demoon tey ba bëggoon koo jël ne soxna.
Waaw.
Mbokk yee ne la moo demoon ca rajo ba weer jëkkëram ja mu nekkaloon.
Waaw.
Doo ci dugg.
Nga xool li ko jëkkër ji def.
Jëkkul ko jëkkër ji def.
D'accord naa, loolu lépp d'accord naa ci, mais xam nga jigéen dañ koo bàkkee.
Waaw.
Bu amee lu ko metti.
Waaw.
Bu mu ko weer.
Waaw.
Mais nit ñi duñu benn nag.
Daa fu muy yem rek.
Déedéet, déedéet, xam nga.
Njaay, am na loo mën a muñ te man mënu ma koo muñ.
Waaw,
Man am na loo ma mën a muñ te yow mënoo koo muñ.
Waaw, d'accord naa. D'accord naa, mais dafa am yenn yoo xamante ne ji ci ku war a jur ak njaboot sàmm leen ci lañ koy séntu.
Ah, jeex na. Waaw.
Beneen bi ci topp mooy ci biir waxam nee na pourquoi booy tas sëy ñu ne la tribunal la koy tas.
Waaw. Waaw.
Da cee war a doxee yeewu.
Waaw.
Jigéen buy tas sëy.
Waaw.
Dañ naan ko demal ca tribunal.
Waaw.
Donc jigéen gu ci am jëkkër amal fu lay mutal papier de mariage.
Papier de mariage, waaw. Waaw.
Maanaam boo defee say devoir, réclamer say droit.
D'accord, mais nag.
Loolu moom xoolal na ci ñëpp jàng.
D'accord, mais ñi fi ne ci dëkk bi ñi fi ne te jàng te xam loolu dafa bariwul, te góor ñu bari dañuy takk jabar di ko naxe seen jabar yi. Ay certificat de mariage yëfu tubaab la, ay yëfu nangam la, du yëfi tubaab, du yëfi tubaab de. Dañ nit ñi dañuy dund.
Ma nga ca nag.
Dëgg la, d'accord, mais dañuy dund, dafa am nu ñu maanaam dañuy dund dund goo xam ni so ku bañ certificat de mariage war ngaa mën a bañ carte d'identité boobu.
Baan.
Képp koo xam ne
Baan, certificat de mariage ak yooyu yëpp balaa muy am.
Waaw.
Mariage dafa am ba pare.
Waaw, mariage.
Amour beeg sincérité bi.
Waaw.
Ñu jël intérêt gi teg ko ne moo war a njëkk ci mariage yi ba pare.
D'accord.
Ñu soog a lijjanti certificat gi, amour gi.
Waaw.
Ak sincérité gi ak toog xaar muñ gi. Ku góor ki muñal ku jigéen ki, ku jigéen ki muñal ku góor ki, ñu muñalante.
Aba ku toog ci kër ba am fa ñetti doom. Muñ nga fa, sëy nga fa ba sëy
Man wax ma ci femme bi rek de, ci femme beeg ku góor kee ku jigéen ki yëpp laa wax.
Lii.
Na loolu njëkk ci sëy yi ba pare.
Man xanaa xamu ni problème yi tax ma bëgg a nekk ab député. Les femmes souffrent dans ce pays. Jigéen ñi dañ leen di nax, di leen torturer, di leen def yoo xam ne c'est pas normal.
Bugguma ko tam.
Mënuma toog heure bu la neexee fase ma. Te man su ma demee ma nobutuma la, nobutuma la.
Dàq ginaar wax.
Dañoo war a dem voter loi assemblée, jigéen gu ci nobutul sa jëkkër nga ni ko fase naa la.
Place bi ci topp baan lu mu wax.
C'est vrai.
Na jigéen daa war a am droit fase moom tam. Parce que les femmes, waaw.
Waay déet waay baan.
Jigéen ñi dañoo war am droit Na bañ a campagne.
campagne. Mbay gi nga xam ni ay animation ak ay def ay Campagne.
Dañuy campagne bay bëgg dañuy campagne dañuy campagne. Loolu dañ ko war a woote assemblée parce que amoo droit tey ji yow heure bu la neexee fase ma, yow daal heure bu ma neexee fase la, heure bu ma neexee takk jabar, te man su ma demee ba nobatuma la, toog la topp la ay 10 ans pour nga may ma sama baat. Loolu mooy lan?
Ban loolu ci ay zone la.
Cay.
Ci ay barab la. Am na barab yoo xamante ne ji li la dugal ci jigéen génnewu la ca. Benn am na ay zone yoo xamante ne ji jigéen ñi xam nañu seeni droit.
Waaw.
La la dugal ci ñoom génnewu la ci.
Mais bariwul.
Ñooñu ay heure bu la neexee takk la ak heure bu la neexee fase la amu fa.
Waaw.
Ñii nii avant ngay wax affaire xeexal leen, dañ leen a war a sensibiliser.
Waaw.
Baan bari nay jigéen yuy toog ci kër di sëy ñoo ak papier de mariage, xamuñu fu mu jóge.
Waaw, xamuñu ko. Billaahi.
Xamuñu fu certificat de mariage ba ñu yor jóge.
Billaahi, loolu dafa doy waar.
Ñaata li ma lay wax nii, gis nga li ma lay wax nii, bu ñu ñemee woon a wax.
Waaw.
Ñii parce que stratégie la. Ñii seen jëkkër daa bëgg document, ñii seen jëkkër daa bëgg a tukki. Ñii gis ñi ngee ki papier de mariage yoo xam ne xamuñu sax fan la jógee. Li ñu naan ay certificat de mariage communautaire yor nañ ko mais xamuñu fu ñu ko jëlee.
Te loolu Ndiaye sa jaaree fa nga sensibiliser jigéen ñi, yéen ñiy déglu xalaas, xam naa ni jéego Sénégal gépp ak jànq ñi ak ñi sëyagul ñëpp xalaas ngeen di déglu.
Ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu.
Ku sa jëkkër xëy suba indi la këyitu mariage ne la certificat de mariage baa ngi, jàppal ni lam la indil baaxul.
Ndeysaan, problème yaa ngi commencé.
Certificat de mariage.
Waaw, ban mi lu muy def
Déglu ma rek, certificat de mariage pour nga am ko, yaag sa jëkkër ngay ànd, yow nga ànd ak sa ñaari mbokk, yow ku jigéen ki, sa jëkkër ànd ak ñaari mbokkam, ngeen ànd dem fa ñuy utee certificat de mariage, mu toog nga toog, ngeen signé mu signé.
Kon xanaa bu ñuy Kon xanaa bu ñuy dem di wuti lu waa kër gi lekk, maa ngi ànd, nga jaar ni ma jaar ni nga indi nga.
Noonu lay demee. Déedéet.
Mais ban yow looy def nii?
Déedéet, déedéet, loi bi moo ne na yow yaa war a yor sa kër.
Waa déedéet, may ma.
Ah.
Dëkkee ak mami noona.
Kan?
Ngeen bokk yor kër gi.
Déedéet.
Waa déet, ah déet.
Ki maa ko yor.
Déet waa.
Yor mami.
Déet, déet, déedéet, ah déet, damay bañ a wax de parce que bëgguma léegi nag yow li nga nekkee loolu ngay digal nit ñi. Beneen bi sopp mooy ban.
Waaw.
Nee nga kuñ xëy indi la papier de mariage xamal ne baaxul.
Yàqkat der la.
Baaxul.
Waaye ñaar yi bu ko góor di def ci jigéen, na xam ne jar na ko.
Waaw. Waaw, mooy.
May gu njëkk ak papier de mariage.
May gu njëkk.
Ak papier de mariage. Wala koo góor a defal jigéen.
Mu ni la ko te fekkee Waaw.
Na ko xam xel ni ki mu koy defal jar na.
Dëgg la, dëgg la.
Mardi wala jeudi demal tribunal nga xool rang ba fa nekk.
Waaw, loolu dëgg la moom. Loolu moom dëgg la, mais dama ni.
Da ngay jéggi nit ñi pour jàll. Ñu ngay jéggi.
Dama ne, Waaw.
Xam nga lu ñu fay def? Tasi sëy.
Waaw.
Te femme yi tamit baan, balaa ñuy dugg ci sëy, avant ñuy dem ci élément bi ci topp, nañu xool góor ñi ñuy sëyal. Am na góor ñu bëgg laaj, am na góor ñu bëgg laaj. Dama ci xalaas bi topp.
Laaj mi ñu toog.
Ma ne nga dem ci xalaas bi topp, am na góor ñu bëgg laaj trop aci.
Njaay, li naan refus de paternité. Mère bii, kii mère la, mère de famille la léegi. Dafa am lu mu dund bi mu nekkee xale, ndaxte moom moo ni man judduwuma ci sëy.
Laaj dafa may
Te dafa am lu mu déglu woon ci Mouhamed Ndiaye. Doon ko wax ni benn imaam a ko doon wax.
Déet.
Déglu.
Soleil moo journal Soleil moo ko bind ma
Ñu revue de presse.
Dama amoon benn laaj bu ma leen doon laaj, ngeen dimbale ma ci. Xaw ma ban imaam nee na ko doom bu judduwul ci yoon, bàyyam mën na ko bañ a reconnaître. Ma leen ci doon déglu nag ci xalaas bi, ndax di ngeen ci discuter wala du ngeen ci discuter. Ndax man mii toog di wax ak yéen, loolu daf maa dal. Te ba ma dalee, sama papa dafa dégagé ay responsabilité am ci man ba mu jeex takk takk takk. Samay yaay ak ay xeetam ñoo ma jàppale tey ba alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Waaye nag lu ne dégg sama yaay dégg na ko, lu ne man mi dégg naa ko ci wax ju ñaaw joo xam ne ay mbokkam ñoo ko daan wax ci man ak ay jàmbur. Muy lu ma metti ci sama àddina ba fi ma toog di wax ak yow. Erreur de jeunesse du ñàkk ci nit, te lu Yàlla rëdd ci jëwu nit kenn mënu ci dara. Bi ma toogee toog toog ba presque ba ma am ak 30 ans, ma ne nit mënul juddu te amul baay, ndax dañ ko daan xas sama yaay naan yee ko yaa fi njëkk a jur doom ju amul baay. Ma ne nag man dinaa woy xam mooy sama baay ba xam sama baay kan la. May def samay tractation, di def samay tractation ba Yàlla dogal ñu gisante. Ma bëggoon moom ci boppam mu avoué ma, xamal ma ne ma man maay sa baay, maa la jur. Man tam ma toog këram di ko xool, mu di ma xool. Mosuma woon tural deret, mais tural na ma deret ci këram, te booba j'ai fait 30 ans. Maam ba mujj gi mu woo ma ne ma man maay sa baay, maa la jur, deret dafa foor. Mais ba ma defee loolu, dama faa fekk yeneen doom muy manifester di ma won ne doom yi ce sont mes chouchous, ce sont mes chéris, yemu leen. Muy lu mën a xari nag ci àddina, mais ma delloo lépp ci Yàlla, ndax man Yàlla rek laa gëm, moom laa yaakaar te bokkaale moo ko kenn. Waaw, àddinay dox di dox ba Yàlla wëlbati jamono. Tey maa ngi sant Yàlla, am naa liggéey, maa ngi sama jëkkër, am naa sama ñaari doom. Ñëw ma benn doomam ci àddina. Waaye bi loolu amee, ba muy laata gaañu, dafa jaay këram ma mu amoon. Bi mu ko jaayee, tànn ay doom yoo xam ne ñoom la jox alalam. Ña ca des du man kese nag la bañ a jox, la joxul. Waaw, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne joxu leen, mais loolu ça importe peu pour moi. Yàlla won na ko ba muy laata génn àddina, mujj metti woon na trop trop trop, te Yàlla na ma Yàlla musal ci mujj googu. Waaye nag ba muy laata gaañu, doom ja nga xam ne moom la nekkaloon, doom ji dafa avoué ne da ko doon chantonné tout le temps na ngeen booloo nekk benn. Ba Yàlla jël bakkanam, bi Yàlla jëlee bakkanam, tey doom jooju taxaw am na 9 ans, ëpp na 9 ans, ndax mi ngi gaañu en 2009 ba ñu nekk tey en 2020. Kon am na fi ñu toll nii bi mu sàngook àddina ak léegi, su may boone am na 11 ans ba dugg ci 12 ans. Léegi kooku taxaw ne dafa bëgg a former groupe WhatsApp boo xam ne ñoom suñu famille la. Mais groupe WhatsApp boobu ay mécontent dañ cee nekk. Ndax lu tax ay mécontent dañ cee nekk? Ndax da doon taxaw di wax ñi ñooy samay chouchou, ñi ñooy samay chéri, di ko manifester ba ñëpp xam ko, ay mbokkam ak ñëpp xam ko. Te ñooñu mu doon wax tey, ba mu jaayee këram googu nga xam ne biem la woon, ñooñu la séddale xaalis bi. Ma leen di laaj tey jii, man maay taawam nag, man mii wax ak yéen, man maay taawam. Tey nag ndax ñun ñooñu mën nañoo boole suñu xol yi nekk benn? Ñun bu ñu xoolee moom ca la mu doon doxal ci dundam ba ko Yàlla mayee kàttan, may ko wërsëgam, la mu doon jëflanteek ay doomam di ko wax, ñenn ñi di ko dégg, di am lu leen naqari, te mu bokk leen ñoom ñëpp jur. Tey mu sàngoo suuf, ña nga xam ne ñoom la jëloon alalam jox leen, ñoom ñu ne leen ñun nañ boole suñu xol yi nekk benn te former suñu groupe famille, di jàppalante, di dimbalante. Léegi nag loolu duggoon naa ci groupe ba sax, mais dama dem ba ci yàgg ma ne lii dëgg lalu ko ci dëgg, te lépp lu dëgg lalul duma ci dugg. Ma retiré sama bopp ci groupe bi ba set wecc wecc wecc. Dama leen
Daane la gul de, daa génn ca groupe ba de, groupe ba ñi baayam jur ñëpp.
Ñoo Ginnaaw ba baay Dee.
formé benn groupe. bi baay bi dee. Waaye baay bi dafa bañoon ñuy xas yaayam naan ko yaa fi njëkk indi doom ju amul baay, di ko xase moom. Mu takk ndiggam dem wëri baayam ba gis ko, baayam accepté ko, ngénte ko, rayal ko xar ci kër gi, yor ko. Mais di ko gëmloo ko ni ñee laa gën a bëgg, di ko wax ay puis di ko def ba ndaw si geddaat dem ñibbi.
Léegi nag dafa am benn revue de presse bu Njaay Musa, revue de presse boo xam ne, xam nga revue de presse mi moom day.
Loolu la ci wax.
Xaw ma loo ci waxoon, mais revue de presse boobu moo yëngal ndaw si.
Déedéet, dafa am benn enquête bu journal Soleil defoon.
Waaw.
Di wax ne xaw ma lan affaire refus de paternité, un drame social. Je pense dañ ci interview woon, xam nga nag yëf yi day bari ba doo jàpp. Imam Mouhamadou Makhtar Kanté, su ma juumul, moo ne woon droit islamique imposé wul góor mu reconnaître doom ju judduwul ci sëy.
Xam nga lu tax?
Waaw, loolu la wax de.
Parce que xam nga lu tax? Li tax imposé wu ko ko mooy que ni kooku dañ ko war a rey.
Droit islamique.
Droit islamique da ko war a rey.
Moom lañ topp. Bu dee moom lañ topp.
Xam nga suñ la reyee.
Ah déet, buñ la reyee ke imposé nañ la ko.
Oh déedéet, non.
Maanaam sanctionné nañ la.
Ku góor ki.
Bu fekkee Kenn mënu ko appliquer fii.
Soo amee jabar ëmbal jigéen, l'islam da laa rey. Fii Sénégal nag reyuñu la.
Ak dëgg wax ëmbal jigéen, da nga am sa gis ko ëmbal góor.
Waaw, d'accord, xoolal, soo ko defee li droit islamique daf la rey.
Waaw.
Xam nga xale ba juddu dina juddu, bébé lay doon. Mais moom lu mu def? Dara dara de.
Deful dara.
Voilà, léegi nag pourquoi mu war a fay ay nen yu mu tojul?
Mais xam nga lu ma leen
Su ñu reyee baay bi nag moom, su fekkee rey nañ ko, xoolal droit islamique boobu, su fekkee appliqué nañ ko ci baay bi, dañ ko war a appliqué ci xale bi. Waaye fii Sénégal duñ ko appliqué ci baay ba pare bëgg ko appliqué ci xale bi.
Du dëgg.
Waaw, léegi
Loolu mooy lan? Comme am ndey la ak comme amul ndey.
Du dëgg.
Xoolal ñi nga xamante ne ji judd nañu xamuñu seen papa.
Waaw.
Benn conseil laa leen di jox. Mooy nañu wékku ci Yàlla. Parce que Yàllaa leen andi ci jamono. Diggante bu doom sosoo rek daa neex Yàlla. Diggante boo dégg doom rek Yàlla la neex. Yàlla mi la taxaw, déggoo Cristiano Ronaldo, yaayam nee na bi mu ko ëmbee,
Ne essayé na ko pour.
Jóge na ci étage wadd pour dëmb bi yàqu.
Ya, dëgg la.
Cristiano Ronaldo mi di football tey, nga xam ne saa waay ku ne bëgg ngaa jur doom ju mel ne moom. Yaay ji nee na jóge na ci balcon.
Lu ne lu war lu nit war a naan naan na ko pour biir bi yàqu.
Léegi xool ko tey fi mujj. Moo tax ma ne la ku ci mel noonu wala ku ciy dund loolu. Te moom sax du doomu kii nii de, maanaam mère bee bëggoon na.
Kon yow accepté nga ni ku war a juddu kenn mënu ko tee juddu.
Mënul.
Kon li ngay revue de presse, il faut nga koy xoolaat yow.
Njaay.
Mën nga attaqué.